Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi kilifa yu baax yi nga xam ne moom lañ fekk ci jataay bi, tàmbalee ko ci sëriñ Daam mi nga xam ne suñu waajur la ci nun, ak sëriñ Modou Mbakke, ak mbooleem sëriñ si ak sang ak nit ñu baax ñi nga xam ne ñu ci jataay bi yépp. Di nuyu bu baax, di ndokkeel itam dayira bi nga xam ne moo taxawal bis bi nii, di nuyu ak ziyaar mbooleem ñi nekk ci biir dayira bi ak mbooleem talaba yi nga xam ne ñi ngi ci jataay bi, ni ko oustaz waxe léegi, muy ñuy ay borom yi xam-xam ak ñuy sàkku xam-xam. Di ziyaar bu baax itam ñi nga xam ne ñoom lañ tudde bis bi ak sëñ Modou ak ñëpp. Ngir njëkkanteeg waxtu wi rek, dañuy def kon niñ ko waxee léegi, waxtaan wi dañ koy ard ci anam gu gàtt, incha allah da ciy topp ci ay laaj ak i kii luñ ci xam incha allah tontu ko. Li may jëkk a wax mooy dañoo wax ne nañ waxtaan ci ahamiyatul ilm, ginnaaw bi ñu ne ma nañ ci yokk fi nasri turaathil muridi. Xëy na waxtaan woowu defoon naa ko bu yàggul ci kazu rajab gi, waaye xëy na boobu amuñu woon waxtu. Fii itam yaakaaru man danañ am waxtu ngir lépp, waaye dañuy tàmbali rek ci wax njariñul xam-xam. Xam-xam rawatina yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci daara yi di jàng ci saanawiya xëy na wala adaad yi ñi ci ne ñëpp, yéen umpaleetu leen yaakaar naa njariñul xam-xam. Ay yi ci rot yëpp xëy na xam ngeen ko. Suñu borom wax na ay yu bari ci alxuraan yoo xam day wane kawe gu xam-xam kawe. Mën nañ ci wax yenenti aaya rek, lu mel ni wax ne yarfai llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajatin. Foofu suñu borom bi mu tuddee ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla, di caa teg ñi nga xam ne ñoom la yàlla jox xam-xam, yoo xam ne ñoom la yàlla di yéegale di leen jox daraja yi gën a kawe. Ci nit yàlla yi ñu xam rek, buñ seetloo ñi nga xam ne ñoom la yàlla tànn, allahu yastafi min al malaikati rusulan wa min an naas, yàlla dafa am nit ñum tànn, dégg nga, yajtabi ilayhi man yasha, am nit ñoo xam ni da koo neex mu jëlal leen boppam, def leen ay niti boppam, jox leen lam leen jox loo xam ne yoonu kenn nekku ca, te ñoom jaaruñu fenn sax nag. Yajtabi ilayhi man yasha wa yahdi ilayhi man yunib, mooy yoon wi ngay jaar ba àgg ci ngërëmul yàlla. Waaye yajtabi ilayhi man yasha mooy ñi nga xam ne moo jékki-jékki tànn leen boppam. Wax na ca feneen ne ulaika alladina inna alladina sabaqat lahumul xusna, alladina sabaqat lahum minna al xusna ulaika anha mubaduna, dégg nga, laa yasmauna xasiisaha wa hum fi mastahat anfusuhum xaaliduna laa yaxzunuhum alfazau al akbar wa tatalaqahum almalaikatu hada yawmukum alladi kuntum tuaduna. Maanaam sabaqat lahum minna alxusna, ca azal la leen tànnoon, def leen ay niti boppam, bëggal leen boppam, wàcc leen ci kaw suuf, luñ mën a defe du leen lor, ndax yàlla leen bëgg, te yàlla ñi mu bëgg ñooñu yooyu yoonu kenn nekku ci. Kon nit ñooñu it foo leen fekk nag am nañu ay mandarga. Mandarga yi mooy ay niti xam-xam la ñu doon. Ba mu waxee ca jaamam boobee ca suuratu Kahf, aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman. Maanaam jaamam ba mu ko tànnee dafa bokk ca lam ko jox, lam ko jëkk a jox mooy al ilmu ladunni. Kon xam-xam dafa bokk ci yi nga xam ne ñoom moom la yàlla terale jaamam yi. Gis nañ ci alxuraan lenn rek la yàlla wax yonente bi ne ko ñaan ma ko, muy lan? Muy xam-xam. Waxul rabbi zidni ilman, waxu ko nga ñaan ma alal wala daraja wala mbiri àdduna wala dara, xam-xam rek la ko wax ne ko nag. Te yonente bi mooy ki ëppoon xam-xam. Inni la a'lamukum billahi la wax ci xadis as-saxiix, mooy wax ne man maa leen ëpp xam-xam yéen ñëpp, moom rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Te teewul yàlla di ko wax ne ko xul rabbi zidni ilman, maanaam del wax di ma sàkku ci man ma di la gën a yokk xam-xam, ndax xam-xam du jeex moo tax. Kon loolu ab tàmbali la Ci ñu xam ne xam-xam lu am solo la. Mën nañ ne sax mooy teraanga ji nga xam ne moom la Yàlla terale gaayam yi nga xam ne ñoom la sopp. Yi ngeen yeneen yi ñu gis ci mbiri àdduna yépp ay jeexit la ci teraanga joojee, waaye teraanga ji dëgg-dëgg mooy teraangay xam-xam jooje nga xam ne moom la wax ne allamnaahu min ladunna ilman, atinaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman, ci ñim tànn. Wattaqullaha wa yuallimukumullah, maanaam taqwa ak jaamu Yàlla yi fam la yóbbu mooy Yàlla nag xamalal la boppam. Gis ngeen diine ji li fi nekk ci xam-xam ak ni mu baree ak ni mu fasantikoo, li ngeen di jàng fii yépp ci xam-xamu diine ak ni mu baree, kan moo ko jàngale? Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax moom masoon naa nekk di jàng fenn wala ci benn école? Déedéet, kana ummiyan, dégg nga, mësula jàng fenn, aw turam sax buñ ko bindoon du ko xam. Ca sulhul Hudaybiya gis ngeen ba Sayyiduna Ali bindee li ñu d'accord ak waa Makka, Suhayl ma fa teewoon ba mu bindee Muhammad Rasulullah, Suhayl da ko wax ne ko da ngay dindi Rasulullah ji, ndax buñ gëmoon ne yow Rasulullah nga duñ bindante yow ay accord. Sayyiduna Muhammad wax Sayyiduna Ali ne ko faral Rasulullah ji. Sayyiduna Ali ci teggin ne ko Rasulullah moom man ñemewuma ko far, du ma ko far mukk. Sayyiduna Muhammad ne ko wan ma ko, wan ma ko, mu wan ko ne ko mi ngi nii, mu doo ko faral moom. Kon kooku ummi yi la woon. Te gis ngeen xam-xam yépp moo ko jàngale, te moom jàngewul fenn. Kon Yàllaa ko rootal ca xolam ak xelam ak ruuxam mu di ko jàngalewaat. Loolu lu neex a dégg la. Nit Yàlla yi nga xam ne itam ñoo jaamu Yàlla ba seen xol leer, seen ruux leer, Yàlla day toqal ay xam-xam ci seeni xol. Wattaqullaha wa yuallimukumullah. Gis nañ ci alquran suñu borom ñu waxee shahida allahu annahu laa ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qisti wa ulul ilmi. Gis nga fa mu leen tudd ñi nga xam ne ñoo am xam-xam, ba mu tuddee moom màggam gi moom suñu borom tabaraka wa taala, seere gi mu seere de moom kese mooy Yàlla, teg ci malaayika yi seere gi ñu ko seere, da cee teg seeres borom xam-xam yi. Kon borom xam-xam ak xam-xam rek lu am gëdd la, lu Yàlla jox wàccuwaay la. Wax na sax ci alquran hal yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuun, maanaam ñi xam ak ñi xamul duñu yem mukk, mënuñoo yem itam, mënuñoo yem. Kon ay yi tegtale xam-xam ak sàkku ko bari na lool. Mën nañ ne sax diine ci boppam Yàlla da ko wàcce ngir ñi nga xam ne ñooy sàkkoo xam. Wax na ci alquran ci bërëb yu bare bari ne lu mel ne qad fassalna laayaati li qawmin yaalamuun, dégg nga, wa tilka al amthaalu nadribuha linnaasi wa ma yaqiluha illa al aalimuun. Kon ñii sàkku xam-xam mën nañ ne ñoom ñoo tax ñi bëgg a xam ñoo tax diine wàcc. Kon xam-xam lu am solo la, loo xam ni kenn waru ko woyfal. Alquran da ko fonklu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko daa fonklu, Sëriñ Tuubaa itam mi nga xam ne mooy sunu sëriñ da ko daa fonklu. Yooyu yëpp danaa ci indi ci lu gaaw, ci lu gàtt insha allahu taala. Ma indi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom doy na rek ñu indi benn xadis boo xam ni xadis muttafaq ala sihatihi, mooy li mu wax ne man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diin. Képp koo xam ne Yàlla bëgg na ci moom aw yiw, nar na ci moom ak mbaax wala lu baax, da koy déggloo diine ji. Loolu li muy tekki mooy képp koo xam ne yaa ngi sàkkoo xam, kooku yow yaa ngi ci yoonu Yàlla def ci yow ak mbaax, ak Yàlla bëgg na laa jubal itam, bëgg na laa jubbante, bëgg na nga baax. Koo xam ni bëggoo xam, jéemoo koo xam itam, jéemoo sàkku xam-xam, Yàlla bëggul ci yow kon ak mbaax. Loolu lay tekki mafhumu al muxaalif, loolu lay tekki ci xadis bi ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon sàkku xam-xam lu am solo la. Am na benn borom xam-xam bu mag boo xam ne ci ñiy dund ba fi mu ne nii bu fekkee faatuwul ci at yi rek mi ngi dund ba léegi, ñu di ko wax Alxaaji Ibnu Fof al Mauritani. Dafa wax bayit yu am solo, dafa wax ne wa ma himmatul mar'i inda bulughihi siwa al ilmi wal maali wal xurradi al fuddal, fa man yabtadi bil ilmi naalahuma maan wa naala ma tamanna wa i'tazza waftadal, wa man yabtadi bil maali naala xaridatan wa kaana al jahlu min ilmihi badal, wa man yabtadi bil xuudi yafqadhuma maan wa yafqadnahunna wa yabqa ala al hawa ala al awal. Nit ki buy doog a jóg, ñett ñooy toog, ñooy taxaw ci xar ci kanamam. Mooy xam-xam, su yoonu sàkku xam-xam day nekk nii, yoonu sàkku alal nekk nii, yoonu wut jigéen ñi Nekk nii ak bu dee jigéen wuti góor ñi masalan. Nee na nag soo jógee tàmbalee ci wut xam-xam, di nga am alal, di nga am ci jigéen ñi, bu dee jigéen ñi dana am ci góor ñi insha allahu taala. Wa man yabtadi bil ilmi naalahuma maan wa naala ma tamanna, te di nga amaat yeneen li ngay bëgg lépp ci àdduna. Wa'tazza waftadal, te di nga am teraanga te nit ñi dañ la fonk. Wa man yabtadi bil maali naala xaridatan, boo jógee nag wuti alal di sàkku alal kese ak noo ko amee, di nga am ci soxna yi boo dee góor, boo dee jigéen mu am ci góor ñi, waaye nag doo am xam-xam moom. Boo jógee nag wuti jigéen ñi kese nag, nee na doo am xam-xam, doo am alal, te jigéen ñi dañ la fi bàyyi, ndax jigéen ñi ku amul xaalis mënuñoo def ak ñoom. Moo tax mu ne yow boo jógee, booy doog a jóg di ndaw, li war mooy nga jéem a sóobu ci yoonu sàkku xam-xam. Xam-xam lu am solo la. Bu ñëwee ci Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu, gis nañ ne moom dafa wax ne inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa abdan xadiman wal muhayminu shahidu. Mooy dafa wax ne man damay jihaad, bi ko tubaab yi tuumaalee ne dafay jihaad, dafa wax ne man damay jihaad, waaye nag maa ngi jihaad ci xam-xam, tasaare ko ba nit ñi xam, ubbi seeni xel, dugal ci seen xol ragal Yàlla, loolu noonu lay jihaade. Ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa. Ba muy ñaan, ba muy sanc dëkkam beeri Tuubaa itam, gis nañ xasida gam taalif muy Matlabul Fawzayn, dajaa wax ne wajaal binaa ya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi. Wajaal binaa ya binaa ilmi mooy maa ngi sàkku, maa ngi ñaan suñu borom mu def lii may tabax mu nekk tabax boo xam ne day tegu ci xam-xam. Sëriñ bi xamoon na ne lépp lu tegul ci xam-xam day yomba daaneel, waaye xam na ne xam-xamu kese itam amul solo bu àndut ak jëf. Moo tax ba mu ne wajaal binaa ya binaa ilmi, da ca teg wa amalin, xam-xam bi na ànd ak jëfe. Jëfi kese itam yu tegul ci sunna Yonent bi itam amul solo. Moo tax mu ne wa amalin bi sunnatin, jëf ji ñuy jëfit maa ngi ñaan mu tegu ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye sunna itam ju ànd ak xadar joo xam ni koo tasal rendi ko, loolu it sëñ bi xam ne amul solo. Moo tax mu teg ci wa xilmi, mooy sunna si na ànd ak jikko nag ak axlaaq ak tasawuf, mooy wajaal binaa ya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi. Bayit woowu mën naa leeral mën haju sëriñ bi yépp, te noonu mu ko waxee benn mën ci ñàkk ci ñeent yooyu. Kon loolu moo doon doxinu sëriñ bi. Gis nañ itam moom sëriñ bi, gis nañ mu digle murid yépp ñu jàng. Cheikh Mouhamadoul Bachir ci Minanul Baaxil Xadim dafa wax ne képp ku masaa ñëw fi moom, li muy jëkkee ak yow mooy dugal la ci daara ji di jàng loola xam-xam. Loolu seetewu ci woon kenn. Ku masaa ñëw fi moom rek dana la jàng loo xam-xam. Jàng moom dafa bokk ci ponki da nga am ak tariqal muridiyya. Cheikh Mouhamadoul Mountakha mii nii di xalifa yoonu murid, téere bi doomam sëñ Cheikh Foras def tudde ko Xayaatul Murabbil Hakim, wax na ca ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha nee na ko sëñ Basiiru nee na ko maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu ñëwee jébbalu ci sëñ Tuubaa, sëñ bi Risaalatu Ibnu Abi Zeydin la ko njëkk a jàngaloo. Maam Cheikh Ibrahima Fall ci borom xam-xam yi gën a mag ci la bokk. Bëgg gi mu bëgg sëñ Tuubaa ak jeex gi mu jeex ci sëñ Tuubaa moo mëdd loolu, moo mëdd xam-xam bi. Loolu nag dañ ciy jàng lu bari. Mooy Risaalatu Ibnu Abi Zeydin kenn du ko tàmbale. Maam Cheikh jàngoon na lu bari doog a ñëw, bi ñëwee foofu la ko tàmbalee itam mu jëm kaw. Noonu yi la doon def ak ñi ci des ñëpp. Sëñ Basiiru noonu la ko wax ne moom la lay njëkk a tàmbalee, dalal la xam-xam, boole la nag nga nekk ci daara ji di liggéey di tërbiyewu, mu nga boole ci saxoo zikr, ndax dara wax ne xayru taami lil muridi saliki dawaamu zikri dil jalaalil maliki, ak di jëmbat ci yow ay teggin ak nam laa tërbiye yëpp mu wéy. Kon loolu dafa bokk ci li sëñ bi daa jëkke. Buñ seetloo itam sëriñ bi bi muy jàmmaarloog tubaab yi wax na ne man am na ay ngànnaay, waaye ngànnaay yi mu wax yépp ngànnaay xam-xam la. Dafa wax ne sayfi alladi yafri tulaaman thallathu tawxiduhu fa huwa al ilahu alwaxidu. Maanaam jaasi ji nga xam ne moom lay core baati tubaab yi mooy jaasi lan? Tawxid, wéetal suñu borom tabaraka wa taala ak xam-xamu tawxid ak def ko ci nit ñi ba tubaab yi duñ leen mën a fëkk.
Wax na itam am na ay kënu yu may taal, waaye kënu yi mooy lan? Wa madaafi'i llaati biha anfi l ida wa biha yufaariquni anidun qasidu dikrun xakimun uxkimat ayatuhu mimman yuzaxzixu ma yuridul maridu. Ay am na itam ay banti fett yu muy sànni. Loolu lépp wax na ko ca biir xasida googu, wax ne amma rimaaxi fal ahadithu allati waradat an il maaxi wa nicma alwaaridu in kaana lil aadaayi aslihatun biha xiifu fa aslihati tihi wa ujahidu. Sëriñ Tuubaa digle na itam ne kenn ku ne na nga wutub sëriñ, ab sëriñ mënta ñàkk. Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam moo doon sëriñu saxaaba yi. Ginnaaw saxaaba yi itam tërbiya masal mu baayaa def ko ak kenn ci ñi nga xam ne ñoo wuutu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu mënta ñàkk. Mu baayaa ci xadis bi imam Muslim net li wax na ne man maata duuna bayatin maata miitatan jahiliya. Ay riwaayaat yu bari moo ci am. Mooy képp koo xam ne faatu na te jaayantewul ak kenn, kooku deewub jaahil la faatoo. Xadis bu matas taxaw ngi noonu. Réew yu bari ci réew yi suñ mbokk yi jullit ñi dañuy jàpp ne moom mooy mu baayaa ak xaakimul balad, muy ki jiite buur bi masalan, wala ki jiite état bi. Waaye nun ak rawatina ñi nga xam ne ñoo xaw a màcc jëm ci mashrab as suufi, ñoom lañu jàpp ne nit Yàlla yi ñoom lañu war a jaayanteel, waaye du nit àdduna yi nga xam ne àdduna rek leen yor, nga xam ne xamuñu dara sax ci Yàlla na mel jege. Moo tax nun ñu jaayanteeg sëriñ si. Boo jaayanteeg moom nag, jaayanteeg moom fa muy lay jaarale mooy da lay digal tere la, di la wommat. Loolu sëñ bi day wax ne na ngeen koy def. Man talaba al wusula lil jalili falyactasim bi sunnati rasuli bi an yulaazima mutian la yamil fi zahirin wa batin an sabil yaquuduhu bil ilmi wal ibada. Sëñ bi day wax ne na nga jaayante ànd ak kenn ci ñoom, taqoog moom, waaye ni mu lay wommate ak fi mu lay jaarale na ko tege ci xam-xam ak ibada. Yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Digal na itam ndaw ñëpp ne leen bu ngeen bañee ëllëg ngeen am kersa, na ngeen teel a wuti xam-xam. Yaa ma'shara shubbaani in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal. Loolu Sëñ Tuubaa ko digle. Wax na ne yéen ndaw ñi su ngeen ragalee am gàcce ëllëg, rawatina nag adduna bii nu ne moo ci raw, ndax adduna bii nu ne adduna xam-xam la bii nu jublu nii. Képp koo xam ni sag ndaw yittewoo xam-xam, jafe-jafe yu rëy di nga ko am ci adduna bii nu jublu. Moo tax xam-xam lu mat a soññee la, lu mat a wut la itam. Moo tax Sëñ Tuubaa daa wax ne na nekk seen yitte yéen ndaw ñi, rawatina ndaw ñi. Sëñ Tuubaa bind na téere boo xam ne da ko defal xale yu ndaw ya ndaw, muy tasawudu sigaar. Bind téere boo xam ne da ko defal waxambaane yi. Téere yooyu nag boo ci def da nga gis ne da leen di soññ ci ñu wut xam-xam. Yaa ayuha sibyaanu laa tastaxilu an il huda wa bil ulumi istaxilu fastaxilu bil xifdi wa tilaawa wajtanibu majalis saqaawa. Wax na itam ne fa saari'u lil ilmi ajmaina li wajhi dil jalali qaasidina qabla tasadduri wal infiraadi bin nafsi wal atbaai fi tamaadi. Mooy bala ngeen a nekk kilifa yor yenn responsabilité yi, na ngeen jéem a sàkku xam-xam bala ngeen ca àgg. Loolu digal nañu ko bari ba tey. Waaye wax nañu itam xam-xam yi ñu war a sàkku. Wax na ne al ilmu ma aksaba xasyatal alim fa man xalaa minha fa jahilun mulim. Xam-xam mooy dëgg dëgg, mooy xam-xam bi lay ñor di jëme ci ragal Yàlla. Xam-xam boo xam ni da nga koy am ba noppi rëy diis, sa xol taq, ngay soxore nit ñi, iñaane nit ñi, koo mere indi ay yu tàng dugal ko ci. Loolu xam ngeen xam-xam yu am la. Parce que am na ñoo xam ni borom xam yoo xam ne bu ñu la meree ay yu tàng yépp yow lañ koy jëmale ak dina. Boo xamee nag bëgg nañ ci yow nag indi ay yi ak xadis yi nga xam ne yu neex la bëgg ko wàcc ci yow. Yooyu xam-xam nga xam ne ragal Yàlla lalu ko, loolu Sëñ Tuubaa daa wax ne loolu sax du xam-xam. Inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afna al funun. Moo tax xam-xam bi am solo Sëñ Tuubaa daa wax ne mooy bi nga xam ne nga koo sàkku te ba nga koy sàkku Yàllaa tax. Maanaam bul wut xam-xam ngir bëgg a am liggéey ëllëg masalan, wala ngir bëgg a doon maanaam ministre wala président wala yu demee noonu. Wutal xam-xam ngir Yàlla. Naafiuhu alladi alfata taallama lillahi jalla waxdahu wa allama, wala alladi suyidat dunya bihi li xubbi jaahin wa maqaamin nabihi. Loolu wax na ci lu bare bare. Xam-xam bi nga xam ne da nga koy wut ngir rëbbe ko adduna, Ak wute ko àdduna boobu amul solo la Sëñ Tuubaa wax. Bi am njariñ mooy bi nga xam ne ba nga koy wut Yàlla rek moo tax nga di ko sàkku. Waaye bi nga xam ne itam da nga koy sàkku ngir werante, boobu sëñ bi nee na amul solo. Xam-xam bi am solo mooy bi nga xam ne da nga koy wut ngir Yàlla, werante bu mu tax ngay wut alal masalan, bëgg a yay nit bu mu tax ngay jàngi masalan. Mooy li mu wax ne wa laa ma tuullima miraan wariya awil mubahata bihi fa tadriya. Kon sëriñ bi wax na ci lii tax ñu war a sàkku xam-xam, wax na ci lu bare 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 bare. Wax na sax ne ku bëgg a dox seen diggante ak wut xam-xam, jàppale ne kooku mooy xalifab seytaane ci kaw suuf. Kon bind na ci lu bare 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 bare. Damay gàttal foofu rek ngir xëy na li ñëwaat ma dugg ci trois suuf Cheikh Ahmadou Bamba. Sëriñ Tuubaa dañ fee bàyyi ndono loo xam ni lu riche la, lu am solo la, te murit yëpp am nañ responsabilité ci sàmm ko. Ndono buñ ko doon xamle rek mooy ndono sëriñ bi, mooy li sëriñ bi bind wala mu wax ko wala mu jëf ko, ak mboolem luñ koy askan rek ci wax wala jëf wala xalaat wala sax ci jëf yin masalan wala dëkkiin wala solin, yooyu yëpp day dugg ci ndonol sëriñ bi. Ndono loolu nag lu riche la te mi ngi fi. Bu dee ci wàllu li sëriñ bi bind, mën naa ci indi misaal rek ci tawxiid. Bind na ci lu bare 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 bare. Li bind ci tawxiid ëpp na téeméeri téeméeri taalif. Am na benn mbokk ci ñuy gëstu def na ci jàngat bu yaatu, wax na ne ëpp na téeméeri taalif yoo xam ne yëpp ci tawxiid la ko bind. Yi ci gën a siiw mooy Mawaahibul Quddus fi nadmi nasri Cheikhina Sanusi, te muy 650 bayit. Sëriñ bi taalif ko way ca Ummul Barahin boobu nga xam ne moom la Cheikh Mouhamad ibn Yusuf as-Sanusi at-Tilmisaani defoon. Bind na ci tawxiid itam Faydul Ghaniyil Mughni bi nga xam ne da cee way njëlbeenu Risalatu ibnu Abi Zayd, tudde ko Faydul Ghaniyil Mughni fi nazmi ma an suluki yughni, mu nekk 250 bayit. Ba tey bind na Faydul Alim al Xabir al Wahid fi ma la yustaghna anhu min at tawxid, ci tawxid Jazbatu Shigaar an laibin li xidmati al Muxtaar, moom bind na ko ci tawxid, ak lu mel ni al xidmatul mutahara ak Fatxul Fattaax al Alim al Xabir fi bathi ilmin yuaddi ila al ajri al kabir ak Jaalibatu Saada ak yeneen ak yeneen ak yeneen, yooyu yëpp bind na ko ci tawxid. Bu dee ci fiq bind na ci lu bare bare bare, lu mel ne Jawharu Nafis, sëñ bind na ko ci way ci téere Abdurahman al Akhdari boobu nga xam ne mooy bi mu bind ci fiq, ñu gën ko siiwee al Akhdari rek lañ ko wax fii ci réew mi, waaye muy tudd woon noonu daanaka, tudd woon noonu wax dëgg Yàlla moom wutalu ko tur boobu, waaye noonu la siiwee. Sëñ bi mu ko wayee da ko tuddee al Jawharu Nafis fi aqdi nasri al Akhdari yi ar rais, muy 686 bayit. Di téere bu am solo bu yaatu boo xam ne daanaka li ëpp ci wàllu fiq rawatina julli mi ngi ci. Bu dee ba tey way na ci fiq, way na ci Nahjul Xaqiqa fii hatki sitril aqiqa, moom it di 23 bayit, waaye sëñ bi da ko sarx. Ba tey way na Muxtasar Cheikh Khalil, Muxtasar Cheikh Khalil bi ñuy jàng nii, sëñ Cheikh Ahmadou Bamba way na ko ba mu àgg. Man am lu ma gis ci téere boobee ci way am ku ma xam koo xam nee na ma yor na jusu bu njëkk bi te jusu ñaareel bi xam ne ko yor xam ne fa mu ne. Ñun nag suñu jafe-jafe mooy téere yu mel noonu nga xam ne léeg-léeg am na ci yoo xam ne mbindum Sëñ Tuubaa lay doon, am na ñoo xam ne buñ ko yoree dañ koy def barkeelu, barkeelu lañ koy def te kenn du ci teg bët. Fi ne masalan Risalatu Ibni Abi Zayd Sëñ Tuubaa sarxo na ko, man xam naa fa mu ne, waaye nit yaakaar naa duñ ko gaaw a moon ndax ñooñu barkeelu lañ ko def, barkeelu lañ ko def boo xam ni lu mel ne Minanul Baaxil Xadim tey bu Cheikh Mouhamad sëñ Basiru Sëriñ Isxaaq Mbakke, Cheikh Isxaaq yàlla na ko Yàlla gën a sàmm, wax na ma ne mu maanaam nusxa yim ci njëkk a am te muy ay nusxa yoo xam ni daanaka yenn yi sëñ Basiroo ko bind, nee na loolu ña ko njëkk a yor dañ ko def barkeelu ba am na ci ñoo xam ne dañ ko doon jàmb di naan masalan, nga xam ne moom yooyu boo mu tudd gaaw a feeñ, nga xam ne ginnaaw bi dañoo topp yeneen nusxa yi dajale dajale ba téere bi ma nekkaat fi. Loolu nag moo am ci téere yi. Sëñ Tuubaa way na Muxtasar Cheikh Khalil, Muxtasar Cheikh Khalil nga gis ku ko way fii nii ci réew mii nii, man xawma ko ci nit ku ñuul, loolu bëriwut. Muxtasar Cheikh Khalil xëy na ñi ja yéen xam ngeen ko, Mooy téere bi gën a rëy ci al fiqh al maliki. Te lu dara am na sëñ Cheikh Mariamu Ndiaye di sëtu sëñ Modou Moustapha ak sëñ Daaru Asan Ndiaye, moom sarxu na Muxtasar Cheikh Khalil masalan, waaye sarxu boobu mënuñu ko xamuñu ko daanaka. Bu ñëwee ci lu mel ne tasawuf, li sëñ bi bind ci tasawuf kenn xamu nu mu toll. Bind na ci Masaalikul Jinaan, way ca xaatimatu tasawuf ba Cheikh Mouhamad Yadaali, muy 553. Dégg nga, bind na ci itam lu mel ne Mulayinu Sudur, nga xam ne da caa way Bidayatul Hidaaya, da ci way bu Imaamul Ghazali, matoon 244. Waaye ginnaaw bi mu jógee ci géej gi la ko wayaat, tudde ko Munawwiru Sudur la dal manazili wa inda duur. Bind na itam ci tasawuf Maxaaliqu Niiraan ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Bu dee ci xikam yi, Cheikh Ahmadou Bamba mooy ab xakim la. Li xikam yi ñu dajaleel Ibnu Ataay lay Sikandari, xikam yi ko ëpp ci ab lim mi ngi ci biir téere, mi ngi ci biir xikam yi Cheikh Ahmadou Bamba yi. Xikam yooyu boo demee ci diiwaanu Silkul Jawaahir, ab diiwaan la boo xam ne yooyu la feese xikam yooyu ak ndénkaane yooyu ak wasaayaa yi. Cheikh Abdoulaye génne woon na ci boo xam ne mooy majmuwa bu ndaw bii ngeen siiw, bu siiw bi nga xam ne ñu koy jaay. Am na beneen majmuwa boo xam ne jamono Cheikh Abdoulaye, jamono Cheikh Saliou Mbacké lañ ko móol, mooy bi ñu defaree Italie, te mu rëy lool, mu mat na ñaari kaamil ci misaal ci ñi ko xamul. Silkul Jawaahir itam ab téere la bu am solo bu dajale xikam yu bari ak ay dénkaane ak ay mbir yu bare bari ak i secret. Am na téere yoo xam ne sëñ bi da koy way dajale ci mboolem xaaji lislaam yi nga xam ne moo ñëw ci xadisu Jibril boobu, mooy iman, islam, ihsan, lu may tasawudu sigaar ila jinaanillahi dil anhaar, muy 300 bayit ak nangam, ak lu may tasawudu shubaan ila tibaa'i maliki dayaan, mat 600 bayit ak nangam, 700 bayit ak nangam. Bu dee ci wàllu sax ni ñuy defaree jikko ak tarbiya ak teggini ak taalibe, sëñ bi bind na ci téere tudde ko Nahju Qadaayil Xaaj fii ma min al adabi ilayhi al muridu yaxtaaj. Mu way ci benn téere su ndaw su al allaama Ahmadu Muhammad al Xaaji as-Sinqiti defoon, muy 212 bayit, boole ko sarx ba boole ci. Téere bu am solo boo xam ni ci buntu bi muy wax ni buntu axlaaq ak adab ak ay aadaab, gisuñu bu ko ci kawe. Bu dee ci siira nabawiyya, sëñ bi bind na ci lu bare bare bare, ndax ma al Barzanji bii nuy gàmmoo ni matnul Barzanji, Jaafar al Barzanji defoon ko, sëñ bi sarxu na ko. Yëmut ci loolu, bind na ci lu mel ne tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xasaayidu tagg yëpp day dugg ci siira, ndax fu muy def xasida madha da ci boole wax jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak chamaayil, dégg nga, te da ci wax lu bare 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 bare. Loolu mën nañ ci lim téere yu bari yoo xam ne da ko def ci madha, ay diiwaan la yoo xam ne ay téeméeri téeméeri xasida mi ngi ci. Moo tax léeg-léeg man damay wax ne jàpp naa ne ki ëpp bayit yu mu wax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala benn doomu aadama bi ëpp bayit yu mu wax ci benn doomu aadama mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Ndax xasaayid yi ma la wax ni ab diiwaan la, xasaayid lu ñuy wax quraaniya, diiwaanu quraaniya ak diiwaanu yi nga xam ne xayrul muqayyada bil ayatul quraaniya, ay téeméeri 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 xasida ñoo ci ne. Yi ñuy jàng ni ak yi siiw nii daanaka matul asaka bi. Muqaddamatul amdaax fi mazayat miftaax, mawaahibu naafi fi madaihi shaaf, yooyu muy ci gën a siiw, jazbul qulub ak jaalibatul masiyat ak yeneen ak yeneen. Bu dee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yooyu dafa am diwaanu boppam, ay xasaayid boppam yoo xam ne julli ci yonent bi rek la ci def, nga xam ne moo tax mu taalif ko. Yooyu it ay téeméeri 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 xasaayid la yuy wax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak mbaaxam ak julli ci moom ci ay xeeti jullin yu kawe, mel ne jaalibatul maraaxib bi nga xam ne murid yi fi ne nii ñu bari dañ ko jëlaat di ko jàng, mooy xasida ak salaatu ala nabi gu am solo te diis te rëy. Taysirul asir masalan fi salaati ala al bashir nadir, ak mafatixul bisri masalan, ak nuuru daarayni, ak lu mel ne yeneen ak yeneen yu bare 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 yoo xam ne xëy na xam ngeen ko. Bu dee ci teggi ni ñuy sàkkoo xam-xam, Sëñ Tuubaa bind na ci téere tudde ko zaadu zawi taallumi li rabbihim wa raaxatul muallimi, mat na 100 bayit ak 11. Ba ci làkk bi nga xam ne mooy luxal arabiyya, sëñ bi bind na ci lu bari. Bu dee ci naxwu, naxwul arabi, qawaidu naxwu, bind na ci saadatu tullaab wa raaxatu taalibil i'raab, muy téere boo xam ni gisuma bu ko gën a gaaw ci mën a i'raab. Nun fii suñ daara ji majalis bi moom la ñuy njëkk a jàng Téere yi naxwu yi, waaye boo ko jàngee ubbi ko gi ngay am xam gi ngay xam, da nga am maanaam i'raab man gi ngay mën a i'raab li ngay ubbi ko ci naxwu lu jafe am ci beneen téere la. Maa ngi koy dénk mboolem ñi jàng ñu fexe ba tëralu ko. Beneen mbir la caane nag, sëñ bi ne ku ko jàng dana texe texe koo xam ni texe du ci topp. Loolu nag noonu wax noonu suñuy wax la noonu murid te gëm nañ ko te amul sikk, dégg nga. Waaye téere bu am solo la boo xam ni sëñ bi moo koy mat na 300 bayit ak 8. Dégg nga, mu way ci al ajrumiya boobee, muqaddima al ajrumiya bi ngeen xam. Alfiyatu bi Maalik sëñ bi sarf na ko. Bu dee ci ilmu sarf sax, tasrif, sarxu na nushatu zarif wa bugyatu mu al mula bi tasrif, dégg nga, bi nga xam ne moom la al allaama yey Ibnu Abdillah al Kumneli Sanqiti bi mu def. Kon loolu lépp ci turaasu sëriñ bi lay dugg ak yeneen ak yeneen ak yeneen, te lépp turaasu xam-xam la itam, lu aaji sàmm la itam, te sàmm ko xam-xam rek moo koy def. Danay wax ne ñi nga xam ne ñoo jàng nii te aju ci yoonu murit am nañ liggéey bu rëy, ndax sàmm turaas boobu ab liggéey la boo xam ni dafa gàddu ci ñoom. Turaas bi li tax moo ne war nañ ko sàmm mooy ñàkk gee sàmm yu bari da ci dugg. Gis nañ ci misaal téere yu bari yoo xam ne dañ koy móol, ay njuumte nekk ca, te njuumte yi jógul ci sëriñ bi. Waa ji bëgg a jaay téere bi moo ko bind di ko wecc ko di ci am xaalis moom. Ba mu koy bind na xëy na demul ci borom xam-xam mu toppal ko ba mu wér. Ci jamono Sëñ Fallu ci jamono wutoon na nit ñoo xam ne lu waay bind ci yoon wi da nga koy jaarale ci ñoom. Loolu Cheikh Abdou Lahad defoon na ko, waaye murid yu bari fi ne toppatuñ loolu, dañuy bind seen xasida rek dem mool ko fee ñëw tàmbalee wecc ko. Bu ko dee njuumte yee ne nag ki ko gis te xamul dëgg-dëgg kuy Cheikh Ahmadou Bamba day jàpp ne maanaam ka ko bind ca la jóge, fekk jógewut ci moom. Dinay misaal lu mel ne tey sindiidi bi ñu jàng ni tam siiw ca mujj ga mazka yi axyaar yi mool yi nga gis yëpp daal ju tooy lañ koy bindee, te loolu njuumte loo xam ne ci bindkat yi la jógee. Mazka yi bi nga xam ne raseyin firi ak sanad moom la sëñ bi bindoon ci cosaan, waaye ñëpp mazka yi daal ju tooy nga xam ne zaka bi firi rendi daanaka ci moom mooy doon fi'lu bi. Te loolu maanaam prix mi boo ko firee ki nga xam ne bokkul ci yoon wala mu bëgg a saboté, bu gisee de jàpp ne lii moom da nga am mën su ko dégg, fekk lii waa ji doon bind moo ko bind. Sëñ moom la mu bindoon mooy Muhammadin mazkayil axyaar sanadil axyaar wa mawilihim wa marjiihim wa mi ngoog, loolu lay firi. Ci misaal dinay wax ne ñàkk sàmm gi tax na nga gis sax yoo xam dañ ko askan sëriñ bi te defu ko masal. Ci misaal Cheikh Mouhamadou Basir ci Minanul Baaqil Xadim dafa wax ne mu laynu sudóor li tax sëriñ bi wayaat ko mooy laibat biha aydi talaamid xatta faqadat sixataha fa sabbaha fi qaalabi hadihi almanzuma, te mooy Munawwir Sudur. Mooy taalibe yi dañ cee fo ci téere bi, dugal ci génn ci. Moo tax ba mu dellusee ci géej, jóge ci géej gi, mu wayaat ko muy Munawwir Sudur. Tey boo demee ci Mulayyinu Sudur dañuy gis ne yu bari yoo xam ne sëñ bi indiwaatu ko ci Munawwir Sudur. Loolu nag dafa am ci te Sëñ Tuubaa yàllaa ko fegal njuumte. Moom ci wax na ne yaqi xilaamiyal xataa wa sahwa baaqin waqaaniyal ila wa lahwa wajjahtu wajhi musliman lillahi wa saanani an xatain wallahi. Maanaam Sëñ Tuubaa yàlla defal musal na ko ci njuumte. Luxal arab yi itam ni mu ko déggee gisuma mbindeef mu ko dégg noonu. Loolu du ay mubaalaxa. Maanaam gis nañ kenn ci borom xam-xam yi naxwu ak qawaayid yi rek, qawaayid luxal arabiyya, dégg nga, ci Mauritanie bi mu tasee Cheikh Ahmadou Bamba mu di ko wax, muy yéem ci moom, mu ne ko yow Ahmada Bamba yaa axa tagarrubi afa yaxillu laka zulmul arabi bi axdi naxwihim wa axdi juudihim bi axdi naxwihim wa axdi adabi wa axdi juudihim bi xeyri wadabi. Maanaam yow Cheikh Ahmadou Bamba da ngaa tooñ arab yi, ndax xam-xam yi seeni xam-xam la nga ñëw gën leen koo xam, loolu ak tooñ la ci ñoom. Ahmada Bamba yaa axa tagarrubi afa yaxillu laka zulmul arabi bi axdi naxwihim wa axdi adabi wa axdi juudihim bi xeyri wadabi. Kon njuumte yooyu du bàyyi ko ci moom, ci Ñi koy bindaat lay bàyyi ko. Ci misaal dañuy gis xasida yoo xam ne masalan ci xasida yi ñu jàng dañuy gis ñoo xam ne dañuy jël xasida di ko jàng jàpp ne moo ko def, fekk defu ko. Masalan kalaamun qadimun laa yumallu samaauhu tanazzaha an qawlin wa fi'lin wa niyati, xasida gu am solo la, waaye sëriñ bi defu ko. Ñu ngi ci mujarrabaatu dayra bi nga xam ne moom kenn xamul kañ la woon. Ci misaal allahu hayyun samadun wa baaqi subhanahu du kanafin wa waaqi, ñu bari ci noonu lañ koy jàng jàpp ne sëñ bee ko def, fekk boo demee ci al anzamul mubaraka bu Cheikh Mouhamad Ilmaam yi da nga ko fay fekk. Cheikh Mouhamad Ilmaam mi ngi fi jógee 1886, nga xam ne boobu sëñ bi ci fukkaat ak ñaar ci lay toll, ma nga Poroxaan boobu di jàng alxuraan. Da ngay fekk xasida ni ñu ko waxee fii rek, fenn rek la wute, mooy mustamshikiina la ñuy wax nu, te moom mustashfiina moo nekk foofee ci al anzamul mubaraka. Surtout sharx bi masalan ñuy jàng moom, boo ko yëree da ngay yëg ne lii sëñ bi defu ko. Xëy na am na ca bayit yoo xam ne moo ko def, waaye du lépp moom noo moo ko waxee noonu. Ndax Sëñ Tuubaa ni ma ko waxee, yàlla musal na ko ci njuum tey luxal arabiyya nii, ndax ni mu ko wax an naxwu wal arud wal bayaanu lii sulibat wa lii biha iyaanu, maanaam yàlla da ko joxoon xawaayid yi ak yi ni mu ko dégg woon yomb te gis ku ko dégg noonu. Dégg nga léegi nag ci biir suuru sarx bi da ngay gis masalan, da ngay gis ci biir suuru sarx yi nga gis bayit boo xam ne wax na suq nii ilal xayraati yaa jalilu bi jaahi xayril xalqi wal jibrilu, maanaam suq nii ilal xayraati yaa jalilu, yaa ngi dégg xab bu njëkk foofu la daanaka bi jaahi xayril xalqi wal jibrili, xam nga moo jub xayr, waaye wal jibrilu boo ko tollee yaa jalilu jee, xam nga loolu njuumte la loo xam ne mën na su ko lijjanti, mën na su ko tawil itam ak yi deme noonu. Kon xasida boobu sëñ bi defu ko. Xëy na nag sëñ bi defoon na xasida sóoru sarxi boo xam ne ayat sóoru sarxi moom la way, loolu amoon na, waaye booba xëy na gisaguñ ko. Muy dem rek amoon na xasida yoo xam ne sax moom lu mel ne kindirul alamina, am nañu da tudde kindirul alamina, yenn murid di ko askan sëriñ, waaye loolu yàlla dogal na Cheikh Mouhamadou Moustapha Lo waxoon na ci wax joo xam ne taxoon na kenn askan du ko sëñ bi. Waaye fi ne nii ci fan yi gis nañ xasida bu ñuy jàng koo xam ni jàngkat yu bari dañ koy jàng te fekk sëñ bi defu ko moom. Ëpp naa tudd sax du tudd sëñ bi, mooy xasida kafaaka rabbuka boobu. Dinaa koy nettali, dafa am benn bis benn xale ñëw di ma jàngal njàng mu neex, ma di ko teewlu teewlu bu wér, waaye nes tuut ma dégg ko muy jàng xasida kafaaka boobu di wax baat yoo xam ni maanaam baat yi kenn xamul lu muy tekki, takaran karan karakan kar kar, loolu xam nga mooy xasida gi tahkum sakikatukum kanak, maanaam yow mënoo ko liir, ma bindoo ko moom ñoo ma ko bindal kafaaka rabbuka yakfikum kafaaki fatan kafaakaha min ka miimin kaana min, maanaam ñoom xasida yi boo delloo xasida gi amoon na cosaan, am na ñoo al kiif kaafiya lañ ko tuddee, mooy al abyaat al sulaasiya la ko ñenn ñi wax. Ñenn ñi wax ne Seydina Ali moo ko defoon, ñenn ñi ne ab buur moo ma sa jàpp benn waay wax ko ne ko boo ma defalee ñetti bayit yoo xam ne ñeent fukki kaaf mi ngi ci ma bàyyi la, waa ji defal ko ko. Bayit ya nam lañ koy bind la ko waa ji wax mooy kafaaka rabbuka kam yakfiika waakifatan kaf kaafa kif kaafuha kaka min kaana min kelki takiru karran ka karril karri fii kabadin taxki musaksakatan ka luklukin lakki kafaaka maa bi kafaakal kaafu kurbatahu yaa kawkaban kaada yaxki kawkabal falaki. Loolu mooy li ñu wéree ca lañ ko indee fii, waaye ñi ñoom li ñu wax mooy kafaaka rabbuka yakfiikum kafaaki fatan kafaakaha min ka miimin kaana min malaki kafaaka rabbuka kaafil kahfi kaabiri fii min kawkabin kaana yuhki kawkabal fuluki takran karan kara karan karan kafi. Te loolu dañ koy dégg fi ne am na jàngkat rajo si jàng nañ ko, jàngkat yi daaj di aw ni jàng nañ ko, jàngkat yi kuréel sax kuréel nañ ko, te sëriñ bi defu ko. Lii ay junni junni at la fi ne njëkk sëriñ bi. Jëmmi bayit sax xëy na am na ñuy wax ne am na maanaa, waaye maanaam yi yéen ñi jàng arab yi kenn ku ci mën a tekk tekk bu dara daanaka amul. Dégg nga kon yu mel noonu dafa bari, nga xam ne am na leen lu gën a doy waar mooy tubaab yi ci boppam dañuy dugal ci mbindum sëñ bi. Gis ngeen xasida Busra googu, busra lana qad xawal islaamu ma qasada bi ismatin min dawi ta'yin wa man rasada al muslimuna ala xayrin bila kamadin ma daama fihim mulukun zaxzaxul kamada. Nga xam ne xasida gi dañ ci tagg tubaab yi, di ma ne tubaab yi bi ñëwee ci réew mi ci la réew mi am jàmm, ci la nit ñi nekk ci jàmm. Loolu ko xam Sëñ Tuubaa xam ni waxu ko. Am na ku ko gën a doy waar boo xam ne madame Ponty lay melal.
Ab taaram ak ni mel, macha Allah, yal na Yàlla musal ci loolu. Ëpp na tudd sëñ bi. Mooy bi tàmbalee faaqat madame Ponti daatul xusni war rasami man kaana fi Sénégal min kulli ma madami, foofu la tàmbalee. Yooyu ëpp naa tudd Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa mësta maslaak tubaab bi, bu doon maslaak tubaab yi duñ ko génnee réew mi. Wax na ne wala udaahinu dawi tanassuri inchaa man yamunnu bi tabassuri. Wax na ne walishhad, moom Sëñ Tuubaa yëmut ci seeraloo ko suñu borom, waaye géejug maa yomb sax keroog ba mu taxawee fa kanamam seeraloo ne ko nanga ma seeral ne man kat maslaawu ma ak ñoom, waxuma lenn lu may boole ak ñoom. Walishhad bi anni laa udaahinu mushrikan xalilan xabiban lilladi karramal jamba. Wax ne ca njëlbeen ba mu daata dem ci géej gi la waxoon ne anna ufawidu axwaali liman ajasu an xaali anfusihim ajza almasakini aw kayfa yab'asuni xubbu lxutaami ala jiwaari duur man duuruhum rawdu shayatini in kuntu daa xazanin aw kuntu daa watarin daawtu dal ayni qabla al raai wa siin. Maanaam Sëñ Tuubaa diiru muy nekk ak tubaab yi, alal ji ñu ko doon jox ngir ne moom xëy dañ koo jàpp di ko jox par 10 dërëm yi ngurdu, comme niñ ko waxee ci yenn net lii, loolu sax mosu ko nangoo jël. Yadi li mughnin karimin naafiin samadin laa li darahima taati min sulaytini, mësta nangoo tàllal loxo ak tubaab. Bi mu demee ci géej gi juróom-ñaari at la fa def, bi mu ñëwee ci réew mi juróom benn weer la fa def, ñu yóbbu ko Gabon, ñu yóbbu ko Mauritanie, mu def fa 4 at. Ñu jëlee ko fa yóbbu ko fële ca Gabon, jël ca Thiéyène boobu 5 at, mu jógee fa ñu yóbbu ko fële ca Diourbel, mu def 15 at yoo xam ne résidence surveillée la fa nekkoon. Bëggoon naa dem Touba, waaye tubaab yi dañ doon xaar moom mu sàkk ko, te moom fa su yéenee sàkku ci mbindeef dara. Gis naa lettre boo xam ne ñu ngi ci Cheikh Ahmadou Bamba face aux autorités coloniales bu Omar Ba, boo xam ne sëñ borom Darou Mouhty ak sëñ Massamba ak sëñ Balla Coro ak ñeneen ak ñeneen ñoo ko signé di sàkku ci tubaab yi ne ko nga dimbali ko may ko mu dem Touba. Ndax sëñ bi xam nga ci xasida yi day gis muy wax namm gu namm Touba, ilaahi ila Touba yaqudni wa salliman wa qudni ila Touba, wax na ko ba tey yasir ruju'i li Touba. Ñoom ñu yërëm ko ci namm gi namm Touba, bëgg Touba, may ko mu dem Touba, waaye tubaab bi nanguwut loolu. Mas nañ koo may mu dem Xuru Mbàkke ci yoon wi boobu, wax ne sëñ Balla Coro moo ko yóbbu woon ci otoom. Keroog bañ siyaaree bay war a dëpp, dafa wax sëñ Balla ne ko Balla day bu ma ne woon coow rek dem sama dëkk ba Touba, xaw ma looy lay tubaab bi, maanaam ginnaaw amuñu autorisation dem Touba. Mu di ko wax ne ko te nga xam ne kon yëg na bëgg naa dem Touba, waaye ñàkk gum ñàkk a nangoo sàkku dara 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 ci tubaab bi, donte ci mbind nag lu mën a doon. Même jumaay Touba ji bi ñu koy sàkku autorisation bi, sëñ Mbàkke Bousso moo bind demande ba. Bu ngeen ko gisee demande bi ñëpp gis ngeen ko, xëy na ñu bari bokk, waaye sëñ Mbàkke Bousso ko bind, nangu ko bind di sàkku ñoom ngir mu may leen, ngir ñu may ko mu tabax jumaa, mosu ko bind. Kon kooku bu ñu ko askanee wax yu mel ni kooku, noonu ñi ko xam dañu xam ne lii waxi naq saxana la. Waaye nag am na ñoo xam ne ci réew mi xamuñu ko, gis nañu ay gëstukat yu mag yu koy bind di ko askan sëñ bi, di wax ne moom da am na jamono joo xam doon maslaa ak ñoom, te loolu wérut. Dégg nga, loolu nag ci ndodd borom xam yeeg ñiy jàng ñooñu lay topp, maanaam ñu def ay gëstu. Yéen ñi jàng yëpp mën ngeen ci, ndax képp kuy jàngi masalan dem bitim réew, léeg-léeg nga bind, dégg nga, risaala magistère wala yu demee noonu, yooyu man nga ko bind ci ay xusaat yoo xam ni day amal solo yoon wi. Loolu dara gën koo rëy ci liggéeyal sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa kenn la mas di tagg, muy Yàlla ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Danaa wax ne daa sanaun lam yakun madxa nabi is lam yakun li gayrihi min man qabi. Maanaam ku dul moom Mustafa alayhi salatu wa salaam amul daraja, ba tax na jërul tagg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek la daa tagg. Kon jëmmi turaas boobu yi nga xam ne moom la suñu bàyyi aaji na liggéey boo xam ne liggéey bu xam-xam lay doon, aaji na sàmm ko. Ndax léeg-léeg sax ñu génnee ay xasida yoo xam ne masalan wala mbind yoo xam ne defu ko te fekk moo ko def. Ci misaal tawbatu nasuux bi tàmbalee xamdan li rabbi gaafiri dambi lana qaabili tawbina lutfi bina, boobu sëñ bi moo ko def. Waaye day gis ñu bari dañu jàpp ne sëñ bi, dañuy wax ne sëñ bi defu ko nangam noonu, te boobu sëñ bi moo ko def. Dégg nga, am naa ci ay tegtal yu bari yoo xam ne dinaa koy wax ci bërëb, yaakaar naa ajiwul ard fii. Kon jëmmi Sëñ Tuubaa bàyyi nañu fi turaas bu rëy bu am solo, turaas su xam-xam boole ci. Dégg nga, boobu nag jaadu dafa war ci bépp képp ku ko bëgg Mbaa nga bëgg ko liggéeyal, nga def sa yitte ci xam ba mën a sàmm trace boobu, ndax ki xamul mënu ko sàmm. Wares na ko dajale ci bërëb ndax dafa tasaaroo, wares na ko dajale bind ko mbind moo xam ne masalan ñeneen ñi dañ ci mën a jot. Buñ ko bindee mbind moomu mun ci ñàkk ak dajale gi, buñ ko waaye war nañ koo xam lu noonu suñu bopp, war nañ koo xam. Fi ne bari nañ ñoo xam ni fi ne xas yi ma fi turu téere yi ma fi tudd rek am na ñu bari ci jotaay bi ñoo xam ne ay murid lañ bañ juddoo ba léegi te mosuñu ko dégg, xëy na tey lañ ko ñëkk a dégg. Maanaam ñun am nañ responsabilité war a xam li sëriñ bi bind masalan. Loolu moom ñun ñëpp xam daa mënta ñàkk, te sëñ bi da cee soññee comme ni ma wax noonu. Waaye buñ ko xamee itam war nañ koo jëfee. Sëñ Tuubaa fu mu waxee xam-xam rek jëf la cee teg. Usika bil ilmi wa bil amali ma ta'addubi kun dastigaalin bi ilmi diini ma amalin. Fu mu ko waxee rek amal la ci teg. Dama ci joxe misaal rek, xëy na maa ngi jégalu ci guddal gi, ci xam ni mu amee solo. Loo xam ni samay mbokk yu ma wóolu di maam ci man ñoo mosoon nekk di liggéey fi bërëb ca Ndakaaru. Ñu dellu fa ak genn kilifa goo xam ni wax nañ tur wa, xam nañ ko de, waaye jëru ma koy tudd ndax ni nettali bi demee. Xam nañ tur wi, sëñ boobu moo leen nettali ne moom ne leen baayam, ne leen man sama baay ab seex la woon ci Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa ko seexaloon. Yàlla dogal nag mu bari woon ay taalibe, amoon na dëkk boo xam ne ay séeréer lañ ca, dama xamul fu mu weta ci wetu Salim, bu ma xamul fu mu ci waxati ne fa lañ nekkoon di ay séeréer, seen baayam doonoon seen sëriñ. Waaye dina def at ba at la fay dem, bu ñëwee watir moo amoon boobu, watir la yor, waa dëkk bépp génn, dégg nga am di ko gàttandu, di joxe addiya, ñu def ngan gi jàng, bu ngoonee sëñ bi dem ba déwén mu del si waat. Fekk diirub sëñ bi di fi ñëw nii at ba at, église bi mi ngi def léeg-léeg it mu ñëw fi, ku feebar mu yóbbu faji, léeg-léeg mu leen dimbale ci ab dund. Ba am benn bis bi sëñ bi demee ay weer ñu ñëw def ak ñoom ndaje, laaj leen ci lu ngeen ne yéen, ñu ne ko noonu nga noo nga ci murit gi. Ñu xamal leen ña fa maanaam làbba yi fa dajoon, xamal leen ne yéen ci ay nax ngeen ne, maa li ngeen ne tàmm na di dajji nag liñ ne, ginnaaw ñoom xamuñu liñ ne xamuñu ko, dama leen jégal, ñu tàmm di dajji. Wax ne jataay boobu bañ ca daal génne, ñu bari ca dëkk ba dugg nañ ci église bi, ci chrétianisme. Ca déwén sa ba sëñ bi ñëw fekk na dëkk bépp di chrétien. Sëñ bi war ci voiture bi ñëw gis waa dëkk bi kenn jugul, kenn ñëwul gàttanu ko. Nee na moom sax daa amul seetlu, waaye ndekete buntu kër bu ne def nañ ci ab croix, waaye seetlu ko. Bi ñëwee ci borom dëkk bi, borom dëkk bi moom nee na sax wàcc na lal bi jox ko mu toog ci kaw. Sëñ bi laaj ko waaw dëkk bi moom lu xew? Mu ne ko ah sëñ bi daa am lu la fa wutu. Ne ko noonu de noo nga ci église gi léegi, ndax église moom dañuy dimbali te duñ laaj suñu alal. Masalan foofu man yedduma sëñ bi, sëñ bi ñëw ma ko yedd ndax mooy sama kilifa, noonu ñëpp suñu kilifa, waaye li ma ko wax mooy jëwriñ ja nekkoon ca dëkk ba kooku laa yedd na moom. Ah jëwriñ ji sëñ bi, yow sëriñ du la jiital ci bërëb nga xoole ba ñëpp génn dem fenn, yow wala nga ànd ak ñoom, loolu sëñ bi kenn xamul lu mu doon. La ko waral mooy jëwriñ ja xëy na dafa xamutoon, bu fekkoon xam na bu gaa yi ñëwee mooy débattre ak ñoom, dégg nga. Maanaam loolu suñu dëkk bi damay gis masalan, maa ngi jégalu ci tooñ bi, gone yoo xam ni dañuy am ay afkaar salafiya masalan, waaye da ngay ñëw am na gone yoo xam ne bu ñëwee bu toogee yow la ñu lay njëkk a laaj ak la ñuy wax ak yow fa ñuy tàmbalee, boo gaawee mer sax da nga leen dàq wala nga duma leen. Waaye dama ci am benn ay boo xam ne danaa ñëw di laaj ay mbir, ndax ñu bari ay dañu am ay laaj yoo xam ni amuñu ku leen ko tontu. Am na ci waa yoo xam ni day ñëw di laaj moom salafi loolu daanaka ndax kutub yi la tàmbali di ko liir. Waaye dama gis gàmmu gi yi mujj def nii, bu ñëwee mu gis wenn waay di yëkkati muqaddamatul amdah, yëkkati bu am solo, ma jëkk gis ko mu yuux, mu ne ko yow moom soo yaa ngi ñëw. Masalan li ma bëgg wax mooy jëmmi ñi nga xam ne ñooy murid yi nekk ci fii, ñoom dafa jaadu ci ñoom ñu xam, rawatina jëwriñ yi. Bu ñu xamul duñ mën a défendre, dégg nga moom li ñu ne, te li ñu ne dara gënu koy dëgg. Li ñu ne mooy dëgg gi gën a leer. Cheikh Bamba mooy ci mu tajdid islam ci anam ga nga xam ne moom la gën a leere. Lañ ca génne woon ci jamono yonent ba léegi mu dugalaat ko, lañ ca dugaloon te bokk ci mu génnewaat ko. Yaa ngi ñaan Yàlla defal nu tawfiq, noonu ngi jégalu baax. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Maa ngi jégalu bu baax de.
Jërëjëf sëriñ Ahmad.